Nangu na ni mooy crime, bokk na ci crime yi gën a bon ci àdduna bi, crime yi gën a ngand ci àdduna bi. Donc ñu bu ñu demee suñu réew bi, dañuy tiitaroo 95 % des musulmans.
Les musulmans.
Jëf ji gën a nekk crime ci àdduna bi, ñu dem ba yegg ci di demander suñu Assemblée nationale pour mu criminaliser li nga xam moo di homosexualité. Xam nga, Biraay mi ngi koy juñu sànq ci wàllu histoire ak ngóor jigéen dafa yàgg dund ak humanité, mais taxul mu dagan, parce que Yàlla sànq na ci toute une génération. Dëpp suuf si, ëlbati ko, juutal leen ci biir. Taxul mu dagan parce que yonente bi meen, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man wajadtumuhu, ku ngeen fekk yaamalu muy jëf amala xawma Lut, jëfu nitu yonent Yàlla Lut, faqtulul faaila wal maful lay, rey leen ka koy def ak ka mu koy def. Yonente bee ñu ko wax, bu ngeen fekkee kuy def jëfu nitu yonent Yàlla Lut, muy yëfu góor jigéen, rey leen ka koy def ak ka ñu koy def. Mais ñu ay jullit lañ, loolu la ñu gëm. Li ci gën a doy waar nag mooy ci réseaux sociaux yi léegi affaire bi dafa gën a yaatu. Nit day nekk xale bu tuuti, day yor téléphone am, taxaw fenn, def ay gestes góor jigéenam, après tëmbal ko.
Mooy TikTok bi.
Mu ngi presque 100 000 abonnés. 100 000 abonnés, bu dugalee vidéo bi, au moins dina am benn 50 wala 60 000 personnes yu ko gis muy def geste góor jigéen, macc ay tuñam, nangam nangam nangam, nga bàyyi sa téléphone ak sa doom.
Billahi, mu di ko seetaan.
Bu koy seetaan, foog na ni loolu moom moo dagan. C'est-à-dire que li Fatou Abdou doon wax démb ci seen émission Grande Gueule. Góor day saf góor. Dëgg. Bu waxee nga xam ko.
Nga góor.
Bu doxee nga xam ko mu góore, mais ni ñu bëgg a transformer nit ñi, col ko ñu ni uniforme, xaw ma unisexe.
Unisexe.
Lu góor day dagan ci góor, dagan ci jigéen. Du dëgg.
Dafa am tenue pour góor, am tenue pour jigéen.
Lan mooy genre? Yàlla daa bind genre. Yàlla miy bind moo dàq bind. Mënoon naa bind genre. Yàlla lu mu bind, zakar wal unsa la bind, góor ak jigéen. Maam garabu góor jigéen sax amul. Te garab yi, pour ñu am doom, dañuy sëy. Ci wàllu science am na nu ñuy jokkalante pour sëy. Da ngaa gis bàyyi ma góor jigéen. Te li gën a bon ci texte yi, gars yi seen réponse bi yamul dong ci góor jigéen. Góor buy sëy ak góor wala jigéen buy sëy ak jigéen. Dañ ci boole waale nit kuy sëy ak fas wala mbaam. Waaw.
Contre nature rek.
Dañ ci boole waale kuy
tëddee néew.
Kuy tëddee néew. C'est-à-dire yooyu yëpp ñu bëgg a jàpp ni loi bi daf ko puniroon. Yow di nga fekk nit mu sulli sam néew di tëddee ak moom te doo ko éliminer, doo ko rey. Gis na ñii ragaluñu Yàlla. Mais nañ leen xamal nii leen billaay moomuñu askan wi. Am na député yu leen gënoon a toog fop, gën leen a taxaw, gën leen a xew, te dañoo xew yi mbaa ñu suul leen. Te gis nga, man am na ci ñoo xamante ni bii ak seen tontu yi ñu tontu ak kàddu yi ñu jëkkoon yëkkati avant ñuy egsi fii nii, wóor na Yàlla, nit ñi am pas-pas ci l'islam bëggatuñu leen sax xool ci photo. Te dañu leen a nawoon, respecté leen. Man amoon na ci député yu ma naw, respecté leen. Mais après bi ñu waxee ci affaire loi bi, man ak sama ay morom ñoo xamante ni bi dund nañu daara ni ak li l'islam wax ci affaire ngóor jigéen, bëggatuñu leen a sax xool ci photo pour ñu leen di teewal ci institution yi.
Ci góor jigéen. Xaram.
Parce que ay jikko yu bon dong la ñu wane, ay jikko yu bon dong la ñu incarné. Sénégal yi bëgguñu loolu. Càcc gi fi nekk, détournement gi fi nekk, orgueil bi fi nekk, fuuy gi nekk ci ñenn. Falu balaa am ñaari at say poos fees, nga tabax lu nekk ci dëkk bi. Xeetu càcc yu bon yooyu doy na ci daaneel aw askan.
Ñu dem ba di ko banaliser.
Mais yow sànq maa ngi dégg ngeen ma ay Dakar Dem Dikk nangam. Yow nga jàng, ñu confier la lu toll ni ab société buy dox.
Nee na de buñ.
Mënul dox, nga wut koy àndal.
Kenn du fa jàpp Zik.
C'est que Simon.
Agra bu mu.
Simon moo la message boobu yow moom nga war a woon a lire. Di leen dara jaal sax ñoom ba xam ñoom am nañu ku ñu
Ñu leen may bës comme te ñoom kii wuñu ñu.
Ba xam ñoom
Sponsorisé wuñu ñu. Amul problème.
Ñoom dañoo am, dañoo yow bala ngay sponsorisé xanaa fay say liggéeykat. Xanaa loolu moo di waane.
Wala
yow say liggéeykat, li la warloo ak ñoom defoo ko. Bus yi nga xam moom nga jox Sénégalais yi, bus yooyu dañoo paan. Li nga fi fekkoon génn wàllu bus yi paan nañu. Mais yow loolu moo gën a nekk farata ci yow. Keneen koo sponsorisé defoo ko ci ak njub. Loolu la ñuy woowee fumisterie.
Cey.
Ah.
Garaawul.
Yow nga bootu jot la woo di yokki gàmb.
Waaw.
Man dëkk bi dëkk bi dëkk bi dëkk bi Birahim, defal revue des titres.
Ba pare naan ay dañu jàpp.
Réew mi de, booy wax dëgg sax te ñu soofantal la. Sunu matinal bi moom la ñëpp di seetaan te ñu am sponsor sax.
Dakar Dem Dikk doxul te dañuy continuer dénoncer. Dafa Moussa Diop bàyyi woon, dafa dellu gannaaw.
Billaay wallaahi. Yàlla
baax na. Gisal seen bopp. Ngay taxaw ci arrêt 20 minutes doo gis bis.
Yàlla fekke ne def ay ci Birahim Daaji Touré.
Aywa, salaamaaleykum. Ñu Tàmbali waat.
Ayca. Salaam. Député yi ba ñu ñëw criminalisé.
Une quotidien yi tey, ni ngeen ko waxee, loolu rek la dellu si tey, muy Tribune, wàllu proposition de loi boobu nga xamee ni dañ daal ni ñoom duñ ko jàllale. Député yi nag ñoom nee nañu ni dañoo nanguwul criminaliser li di homosexualité. Loolu la ko yéenekaay bi di Tribune xëyee fësal. Wax na tamit Tribune ci jakartaman yi nga xamee ni ñoom démb dañoo génnoon ci tali bi ne dañuy manifester, waaye lacrymogène daal lañ leen teeroo, ne leen nag dëpp leen, fii amul manifester. Beneen yéenekaay Info wax tamit ci majorité bi nga xam ne nag moom loi boppam la yore, moom la leen dicté, mooy ni mbirum góor jigéen ak yooyu li ñu ko bëgg a criminaliser du jàll. Moustapha Niasse ak ñi mu àndal nag nee na Sénégalais yëpp xam nañu position bi nga xam ne moom la njiitu réew mi joxe, wax ko ci fépp ak ci anam bu nekk. Kon tey mën nañoo jàpp ni position bu leer la, amul leneen luñ ci yokku ci mbirum góor jigéen ak yu ni mel. Leneen di ànd sàmm jikko yi nag ci yéenekaay bi di Les Échos, moom nee na daal ni mbir mi du ko bàyyee noonu mu sedd. Ñoom nag bi ñu ko rejeté, ku ci mel ne Alioune Souaré ak Mame Matar Gueye, neen daal scandale weesu li nga xam ne moom la ñu def. Cheikh Bara Dolly Mbacké, ci 10 nit ñi nga xam ne dañoo bokk ci bureau bi te teewe woon ngir wàllu ko texte boobu, moom dong moo ko défendre. Yaay Mané Albis moom dafa absenté woon. Yéenekaay bi Les Échos dellu si na ci leneen, muy coow li am ci wàllu compte Senelec yi nga xam ne dañ ko bloqué. ITOC moo def lu ni mel gannaaw ay lu ñuy woowee mesure conservatoire wala conservative, di ko yéenekaay bi di Les Échos xamle. Nee nag ni benn nit daal moom moo yore ay mbiru boppam, bu teyee mu ñuul, bu subaa mu verte, nuñ koy woowee desiderata, koo xamee ne daal moom moo nar nag indi gàllankoor ci àdduna bi wala ci askan wi yépp di réewum Sénégal. Boobu la nit nag, yéenekaay bi Les Échos nee na mooy Baba Diaw ITOC. Beneen xibaar ci critique, muy feebar bi di law jamono ji ci réew mi, ci àdduna bi sax, waaye gën a indi jafe-jafe ci réewum Sénégal, ndax critique nee na Covid 19 boobu lu tolloog 520 infection yu bees ñoo xam ne am nañ ko, am ku ci faatu, juróomi cas yu graaw. Omicron nag mel na ni fi mu toog nii, nee na daal daf fiy toog te du fiy jóge ci wàllug feebar boobu nga xam ne moom moo fi nekk. Yéenekaay bi di Vox Populi tamit loolu la dellu si, nee na daal ni mbir mi yokku na lool, ndax dañoo nekk ci jamonoy Omicron, lu tolloog 2700 cas yu bees, loolu ci diiru benn weer. Ci loolee nag buñ ko xaymaa, jàpp nañu 2237 ci 2000 yooyu nga xam ne moom la ñu waxoon léegi. Yooyu lay muy 82% ci téeméer boo jël ci diggante àllarba 29 ci weeru décembre 2021 ba 5 janvier 2022 ci lañ ko am, di maanaam ci juróom benn fan ci la ñu am lu tolloog 2237 cas yu bees ci wàllug épidémie boobu. Nag indi na jafe-jafe, ndax Vox Pop nee na ni ba ci gaynde Sénégal yi, Covid bi dafa ñëw daal ne jiix seen biir ci seen dem bi ñuy dem fële ca Cameroun pour Coupe d'Afrique des Nations. Ci 23 joueurs yi nga xam ne moom la ñu convoqué, 19 yi gaynde yi ñoom ñoo nekk fële ca Bafoussam, ñoom ñoo fa àgg kon ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Li ko waral mooy ñu ci bari dañ leen testé li nga xam ne moom mooy positif. Yéenekaay bi di Rewmi Sport tamit nee na daal ni ñoom jóge nañu Dakar, waaye nag am na yeneen cas positif, 16 ci ay joueurs yu Gambie. Ñoom it tamit boo xoolee seen équipe kon daanaka kenn des fa.
Ñoom it jël nañ seen
joueurs gambiens ñoom tamit infecté nañu ci Covid 19 boobu. Yéenekaay bi di Rewmi Quotidien Sport di xamle tamit ni Mendy bokk na ci ñetti finaliste ci FIFA The Best, mooy ki nga xamee ni ci wàllug football, rawatina li mu nekk di maanaam gardien de but, ràññee nañ ko ci 24 heures. Action gouvernementale, Macky nag nee na ni nañu gën a baral mbir mi, muy fast track boobu dellu si na ci. Nee na daal na li mu gis mooy membre gouvernement bu ne, gannaaw bu ñu la waxee ne la lii mooy doon sa budget, na nga wëyal doxal te da nga ko def ci li muy gën a gaaw, ndax am na yu bari yoo xam ne faw mu inauguré ko ci ay chantier ak yenn ci ay jumtuwaay yoo xam ne daal annoncé woon na ko. Loolee nag la yéenekaay bi di 24 heures xëy fësal fële ca Daaru Muxti, sama dëkk. Moom nag violence bu fa fës, L'exclusif moo ko xamle ne daal ni anti Fada lañ def fële ca Daaru Muxti. Am na ñoo xam ne bëgguñu gis Modou Diagne Fada.
Ci gët ay ndaw ñoo xam ne daal dañoo empêché meeting bi nga xam ne moom la waroon a amal moom njiital départemental bu Benno Bokk Yaakaar. Moom nag ay gros bras am li ñuy wax, yenn ci ay nit ñu mu àndaloon nag daanaka dal ci kaw ñu ñuy wooye ay rebelle, mu am nag ay nit ñu ci gaañu. Muy nag mbirum fitna boo xamee ni campagne bi tàmbaleegul, waaye mel ni commencé na fës. Ñu jeexal peut-être ak beneen yéenekaay muy wàllu élection yooyu nag justement ak Sud Quotidien. Nee na daal scrutin municipal départemental 20 fan lay doon ak ñett ci weeru janvier 2022, élection boo xam ne daal ci localité yi bu nekk yëpp am na ay enjeu: Dakar, Pikine, Guédiawaye, Thiès, Ziguinchor, Touba. Yooyu la dëkk nag ñoo gën a fës ci wàllug enjeu wu lii di élection locale yi. Nan lay demee, lan mooy doon ëllëg bi, laaj bi nag loolu yëpp mu ngi sampu ci lu soxal yéenekaay bi Walf Quotidien. Peut-être ñu jeexal ko mooy benn idée boo xam ne daal moom da ko génne, muy lu soxal mbirub monnaie bu local fële ca Ziguinchor wala ca Casamance. Yewwi nag moom mu ngi wax ci lan moo waral Ousmane Sonko wax ci boobule monnaie ak naka la ko tëggee. Ci biir yéenekaay bi di Walf nag am na ku ci nekk yenn xalaat yoo xam ne joxe nga ko ci li ñuy woowee monnaie locale. Du lu bees nag ci àdduna bi, am na ay réew yoo xam ne day am lu ñuy woowee monnaie locale ci ay communes wala ci ay régions. Loolee nag fësal nañ ko ci yéenekaay bi di Est-ce que mën nañ ko taxawal ci Ziguinchor wala C'est ça la question.
Sénégal aussi war nañ fi taxawal? Loolooy problème.
Est-ce que àgg nañu foofu?
Loolu beneen waxtaan.
C'est aujourd'hui ça la question. En tout cas daal coow li nee na cour ci wàllu woowu.
Mën na nekk.
Loolu beneen Beneen débat la.
Mën na nekk.
Beneen débat la,
nekk tam du indi autonomie, du indi après indépendance.
Non.
Ah, après dinañ ci argument.
Loolu non, loolu yéen ñaar moom xam naa loolu moom boo leen daree débat xoola.
xam naa nag Mansour Dañuy yàgg. Mansour bi débat bi yàgg moom nee nañ daal ni wàllug gerte gi, nee nañ daal ni dindi nañu taxe à l'exportation. Loolu le président yëgle, te bu ñu ko dindee day mel ni réewum Sénégal dina perte 9 milliards, te lépp pour mën ko delloowaat béykat bi nga xam ne moo yoroon gerteem. Bu ko neexee léegi mu exporté te duñ ci teg benn taxe, kon dem jaay ko.
Kuy exporté sax.
Loolu la.
Béykatu gerte yi nekk fii.
Mooy Le Quotidien moom la Mantulaay dina ko yaatal ci kanam, dégg nga.
Est-ce que mën nañu exporté? Yàlla baax na, Mantulaay dina ko yaatal. Loolu il faut après nga joxe sa xalaat. Ñuy jaajëfal baax maam Fawade Wele, yaay Zahra, sama yaay ji sa Parcelles Assainies, Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, Mamadou Fofana. Jaajëf le pertinent, jaajëf xaritu Ahmed Khalifa Niass, jaajëf. Kon nag ñu bàyyi le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour mu jox ñu titre yi laata ñu dugg ci commentaire yi.
Bureau bu Assemblée nationale ak dogal bi nga xam ne jël na ko ci ñàkk wéyal proposition de loi bi bàyyikoon ci ay député ak ñeneen ci wàllu société civile gi ngir sàkku ñu criminaliser li nga xam ni moo di ak nguur jigéen ci Sénégal. Mbetteel la nag ca fa ñu sukkandiku ba tax ñu ni loola duñu ko mën a bàyyi muy jàll. Lu mooy loolee dinañ wax ci collectif bi boot ex contractuel yu Senelec it amoon démb benn sitting, muy toogaanu ñaxtu ci buntu direction générale ba. Am nañu entamé woon ay négociations, waaye la mu jur daanaka indiwul njëriñ ci taxawaay bi nga xam ne moom la Senelec taxawal ci seen diggante ci respecté ay kàddoom. Loolu itam dinañ ci dellu soit. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Manta Mboup. Yéen kay la ñu koy ndax képpe ak Mantoulaye Thioub Ndoye, faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye.
Voici Trafic News. Voici Trafic News.
Ayca, dem beex dikk bi si bi la jotaay xibaar sa la bokk. Mu mel ni 8 heures toftal nañu si kon 6 simili. Circulation bi jamono ji du ñàkk nag gaañaa nga sax xaw na am embouteillage. Pape Alé mi ngi ci ligne bi wala ci circulation bi.